Waaw, jërëjëf mbokk amateur yi, maa ngi nii ak Père Bourkhane, di koo xam ne ndaanaan la ci làmb, topp làmb, mën cee wax lu bari. Kon suñ ko amee tey dañuy kontaan. Père Bourkhane, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Ziar bu baax. Père, lan moo waral sa teewaay tey ci làmb ji?
Waaw, auzu bi kalimaati laahi taamaati min sharri maa xalaq. Ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci Baay Laay ak Seydi, ñu ngi nuyu internet yëpp, di leen nuyu, di nuyu site bi, di ñaanal site bi Yàlla na bokk ci site yi gën a kawe. Sama présence ci làmb ji nag, xam nga ñun bu ñu sañoon tey jii promoteurs yi dañuy bari, ndax bëgguñu benn promoteur tëgg tey rek bu subaa mu dem yoonam, parce que mbër yi ñoo ëpp journée yi. Kon képp ku tëgg rek, su ñu amee occasion dañuy ñëw présenter doole la, jàppale la. Da rawati nag Jamaïcain mi nga xam ne xale la boo xam ne bi mu ñëwee wane na boppam, marqué na empreinte am, parce que kenn ku ne gis na li muy liggéey ci làmb ji ak ni muy promouvoir xale yi. Loolu moo tax loolu mooy sama présence ci làmb ji.
Waa Père Bourkhane, Pikine amaat bés bu rëy ci diggante Eumeu Sène ak ki nga xam ne moo di Bombardier. Ngeen bëre woon, am fu ngeen jaar yéen ñaar, mais en tant que du làmb, nan ngeen di waaje combat bi?
Combat bu am solo, combat boo xam ni ñun jàpp ñu ni ñoo daanoon, dañ jàpp ni combat la boo xam ni dañ ko war a réussir ci kàttan Yàlla, avec l'appui de tous les Pikinois, autorités yeeg képp koo xam ne Pikinois nga rek. Pare nañu bés boobu ñu def ko feet, mu nekk bés boo xam ni Pikine yëpp ñooy ñëwaat nekkaat ci ginnaaw Eumeu Sène, mu ñëw def exploit. Lamb la nag boo xam ni du lamb joo xam ni dañoo jàpp ne rek ñoo daanoon. Da ñun li ñu xalaat mooy am potentiel bu mag boo xam ne dafa lay permettre pour nga gagner combat boobu. Loolu la Pikinois yëpp di xaar. Ñun ñi nga xam ne ñooy magu Pikine aussi, loolu la ñuy xaar. Entraînement yi suivre nañ ko, gis nañu il est en pleine forme. Li ci des rek mooy lecture boo xam ne incha Allah suñu yegsee ci géew bi dina ko liir.
Mais ñu bëre woon ñoom ñaar, Eumeu Sène cokkaas ko, Bombardier mamm ci kawam, ñu xeex xeex métti ba Eumeu Sène jël ko. Bombardier, Eumeu Sène laal ko, Bombardier di ko mbaar, mu ruccee ko, mbaar ko, indi ko, faxar ko. Mais tey su Bombardier ñëwee taxaw deful la mu defoon.
Waaw.
Te moo jël si revanche, est-ce que xalaatoo mu ñu jëm ci match ni ñoom ñaar?
Non, Bombardier du def loolu, parce que moom wax na ko, nee na fu Eumeu Sène nekk mu fekk ko fa. Lamb ji kay liñ ciy ragal mooy problème mu coaching. Coaching nag suñ ko waxee mooy staff yi, kenn ku ne mën ngaa ñëw ni Bombardier yow poids lourd nga, boo déparé mën nga am problème, kon taxawal raam, maanaam taxawal di dox ci kawam. Comme mën nañoo wax tamit Eumeu Sène ni ko taxawal, yaa gagné woon bi yoon na nga war a taxaw. Waaye nag lamb ji su fekkee ni paam dañu bàyyi ñaari mbër yi ñu ñëw ak bëre bi nga xam ne moo nekk ci ñoom, ak fit bi nga xam ne moo nekk ci ñoom, combativité bi nga xam ne moo nekk ci ñoom, dinañ seetaan lamb ju neex.
Mais tey en tant que Pikinois, soo noonu yow Eumeu Sène, loo koy yawee lu mu war a def?
Non, li mu war a def du ma ko wax ci plateau, mais xam naa ni yow boo ñëwee ak sa caméra di nga yor document boo xam ni dootoo ko fàtte abadan.
Dëgg.